Bi nga ñëwee ci mairie bi, loo fa fekk lu ko dàq?
D'abord ñun fii Sadio bi ñu ñëwee, vraiment dañu fay fekk situation bu doy waar, parce que commune bu Sadio.
Tey mbokk yi, ñu ngi tey ci mairie bu Sadio, ñu nar ci ànd waxtaan wu am solo ak kii di maire bu Sadio di Diogomaye Diaw, nar ci waxtaan ak moom ci actualité politique ak mairie bi ci yan étape la ko fekk. Ñu koy dalal ci suñu émission yi ñuy amal, di ci invité yi di maire yi nekk ci département bu Mbacké, nar ci ànd ak moom Diogomaye Diaw.
Bi nga ñëwee ci mairie bi, loo fa fekk lu ko dàq?
D'abord ñun fii Sadio bi ñu ñëwee, vraiment dañu fay fekk situation bu doy waar, parce que commune bu Sadio, mën naa ne, comme ni ma ko waxee sànq nii tantôt, ci département Mbacké moo ci troisième. Bu ñu xooloon tey région de Diourbel, superficie commune bu Sadio moo fi am, Touba Mbacké à part. Bu ñu xooloon tey région de Diourbel, commune bu Sadio quatrième position peut-être lay taxaw ci population. Te bu ñu xooloon tey région de Diourbel, commune bu Sadio moom mooy léegi la commune peut-être du ma ne sax bi gën a reculé, mais ci la bokk, parce que ñun suñu ndox doyut, suñu courant doyut. Gis ngeen yoon bi ngeen di ñëw, école, malgré dañu am 80 admis am ci BFEM fii ci commune bi suñu seen bi. Ren bac bi booy am nañ presque 60 élèves yu am bac yoo xamante ni am nañ sept mentions. Commune bi te amul lycée. Ñoom pour wax la ne axe yi nga xamante ni moom la doomu aadama soxla pour dund, pour avancer, dara doon nag. Bi ñëwee fekk nañ fay jafe-jafe, parce que nga ñëw ci commune boo xamante ni fekkoo fa dara ci kees yi, parce que ñun dette yi 35 millions lañ ci fekk, war a liggéey budget bi, mën naa ko waxee investissement boo xamante ni 87 millions.
Daanaka xaaj bi nga war a fay.
Xaaj bi bor la. Biir gëm nañ ne en 5 ans dinañ saafara li ci ëpp ci jafe-jafe yi.
Dafa wax benn mbir boo xam ne mooy yoon yi gise bi nga dikkaat ci, ak tamit yoon woowu dëgg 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 xam nañ ci toll.
Jërëjëf. Su ma dikkee ci gisee ak président de la République, ma fa demoon en tant que le maire de Sadio, may gis le président de la République.
Moom woowu.
Moom woo ma dem fa, ñuy waxtaan ci politique, ci développement ak leneen. Fàttali naa ko, même bu fekkente ne xam na position Sadio, situation bi ma ko mujjee expliqué que ne ci électorat bi, poids bi mu am, position démographique bi ak lépp li Sadio mel, jafe-jafe yi ñu am, ba mu digoon ma yoon wi, mais à une condition que ne dama war a ànd ak moom politique. Kon man su may wax ci yoon bi, dama naan yoon wi amul, parce que condition bi ma président tegaloon defuñu ko, parce que ànduñ ci politique. Bu fekkee man damay wax li nga xamante ni moom laa xam, loolu moom la wax, mais man li ma wax moo di monsieur le maire bu àndul ak man kat doo loolu la ma wax personnellement.
Taxawaay boobu noo jàngate un président de la République fekk un maire mu ne ko boo bëggee ma defal la nangam, faaw nga ànd ak man, yow waroon nañ toll foofu?
Non, parce que dañuy sénégalais comme tous les sénégalais. Ñun dañoo war a dépasser fu ñuy waxee defal ma def, parce que jour bi ma waa Sadio fale ma doon maire Sadio, jour boobu ñoom lañ paree def. Léegi man maa war a def, man maa war a yóbbu ndox Medina Mbaye, man maa war a électrifier Ndioufène, man maa war a defar poste de santé Gayna. Waa Kambel seeni jafe-jafe man maa ko war a faj. Fii ci biir Sadio man maa war a dindi seeni souffrance. Ñoom keroog le 23 janvier lañ pare ak li ci des lépp man la war, te ni ma waree man le maire, noonu la waree le président. En 2019 bi ko les Sénégalais joxaate na ko yow la ñu wóolu, gérer ñu suñu réew. Keroog la ñu waroon a indi courant fépp, keroog la ñu waroon tabaxal ay école, keroog la ñu waroon a teg ci sécurité, keroog la ñu waroon defaral suñu yoon bi, keroog la ñu waroon a faj, keroog la ñu waroon a teg nit ñi ci ay conditions yu liggéey. Du mën a jox leen liggéey de parce que d'accord, mais teg nit ñi ci conditions yu ñu liggéey.
Millions ci budget d'investissement boo xam ne 80 et quelques millions la, daanaka kon xaaj bi da koy fay. Tey bi nga ñëwee, ci yan yoon nga bëgg a jaar, muy loo jàpp ne ci ngay sukkandiku ba man def boobu nga mën ko fay ba pare continuer doxal projet bi nga xam ne moom nga amee tey?
Dara Dette bi déjà li ñu dal sax, maanaam dafa gën a métti. Loolu moo di ne les fonds de dotation yi daan jógee ci état, xamante ni le 4 mars généralement, maximum avril lañ daan yegg si, ba tey benn mairie jotu ci.
Ah, am na ñu naan sax est-ce que du maire Yewwi Askan Wi lañ xaw a bloqué?
Non, mais maire yëpp lañ bloqué, dégg naa ko, parce que normalement maire yëpp lañ bloqué, parce que am na ay maire yoo xamante ni peut-être ci beneen kanam lañ bokk. Dama leen dégg samay waay rek, ñoom jotuñu. Kon nag maire yëpp lañ bloqué, ni les fonds de rétention, ni les fonds de concours, même celle de maanaam pour gàttal rek, amul un franc boo xamante ni état warloo na ko ak askan wi, warloo ko ñun de, mais ak askan wi, ñi ko voteel ak ñi ko voteel, parce que fii au moins 2000 voix Benno amoon na ko. Kon nag ay 2000 voix yi Benno Bokk Yaakaar ñi yoo xamante ni état bi lañ faral. Kon ñi ko faral ak ñi ko faral ñëpp, lépp li warloo ak ñoom depuis mois de mars. Muy situation bu xaw a doy waar nag, bu métti trop trop trop, parce que les populations duñ ko xam. Donc population yi xamuñ mooy jaaxu lëndëm la. Ñoo ne la maire lu tax doo changer suñu lampe. Population yi xamuñ ba xam état versé na versé. Li ñu xam moo di poste de santé beeg garab yi cher. Ñun ñi ngi ciy wax AMS, association des maires, mosu cee wax, mosu cee yéey yàlla. Man gisuma benn communication bu AMS la gaa. AMS ancien ki nga xamante ni mooy président bu doon maire, kon ñun amatuñ président, dafa tey mënuñoo falal le président de l'association des maires. Ñun ñu ngi ciy waxtaan en tant que Yewwi, man ak quelques maires, ñi ngi waxtaan ci situation bi, mais ba tey amul kenn ku ci wax ouvertement ni ñëpp dégg, askan wi.
Yow wax nga ko sànq, fond de ci lan nga sukkandiku pour doxal? Ndax am na peut-être yeneen ressources yoo xam ne feneen nga koy jëlee? Bu amee tamit, ndax na doy?
Waaw, li ñu fi jot a am, ñu bi ñëwee, situation bi ñu fekk dafay yéem quoi. Donc ñoo fekkoon lépp moo woon ne ñu naan, parce que man sama kër maa ngi ko tabax en 2005 fii ci en général vacances maa ngi daan ñëw entre fin août ak fin septembre. Man sama salle de bain rek naa ci 2005, te 2005 laa tabax sama
Ndox da la
entre janvier ba juin, juillet, nit ñi daan nekk, ça dépend ci zone yi. À partir de juillet ba décembre moom am na zone yooyu def zone. Léegi ñun loolu ñu ciy jàppale tuuti fii ci Sadio. Li tax ñun ñuy continuer dox ba léegi, contrairement ak yeneen mairie rural, ak même bu fekkee amatul sax, mën naa ko wax, waaye ñu koy fay juuti bi, ñu ngi fay ak yeneen recettes yoo xamante ni ñi ngi koy am ci askan bi. Vraiment loolu ñu ngi ciy jaajëfal nit ñi bu baax te di leen ci encouragé nag ñu gën ko def, parce que ci seeni avec ñun ci seen bopp lay duggaat. Parce que bi ñëwee ñu ne juuti bi maire yi ñu ngi ko daan fay, te marché bi amuloon sax douche, benn douche moo fi nekkoon, ñun ñoo ko réfectionné. Maire yi dañ daan wër ci kër yi ak yeneen ak yeneen, dañ daan fay ay juuti ak yeneen détails. Ñu góorgóorlu nañ ba lépp loo xamante ni daal ci askan wi la jógee, bëgg nañu delluwaat ci askan wi. Voilà.
Da nga wax sànq ndox, ne am na liggéey boo ci def, mais bi nga ñëwee léegi, à part ndox mi, donte par exemple ay 6 wala 7.
Moo di ne man du ma ànd ak nit ngir dara. Président de la République soxla Diomaye Diaw. Président de la République kan la soxla? Askan bi ak seeni carte. Man ma dem man kese ak sama mbubb amul ma sens. Te defar yoon yi, indi ñu fi lycée, defar centre de santé, yóbbu ndox fépp, yóbbu courant fépp, naa ko compte ba tëdd ñaar yoo xam ne ñu duñ ko voté.
Ndax loolu bu amee, mën nga dem ci moom ak lëngoo?
Bu defar yoon bi.
Waaw.
Man bu fekkente ni loolu mooy condition bi, moom du ma dem. Bu fekkee condition am na ci pour ma dem ci président rek, du ma dem, parce que du ma ànd ak nit ci ay conditions, ay chantage.
Voilà.
Man damay ànd ak nit ci projet bi may tegal ak principe ci la ñuy àndee.
Gis nañ tamit tey, lan nga jàpp ne moom moo ko waral ba mënu leen a fonctionner ni mu waree?
Blocus bi day ci nekk tamit mën nga cee tirer sa ay conclusion. Année wu politique ci lañ nekkoon, parce que depuis janvier mën naa ko waxee noonu, ci politique ci lañ nekk. Politique moom bu ñëwee rek, Ku ci nekk def say calcul, ku ci nekk indi fa nga mënee, fa ngay, ku ci ne yaa xam fa ngay tojee sa bopp jënax. Man nga ne peut-être naa bloqué les fonds comme ça, les 40 wala 60 maires de Yewwi du ñu mën a dem comme ça. Te nag ka nga créé xanaa xamul ne saa dëkk bu mel ni Sadio am na. Ñun fii des fois dañuy couper courant lu mat une journée. Man connexion internet ba gën a cher moom laa dem jëndi Sonatel te léegi sama ordinateur bi dox. Loolu lépp pour liggéey la. Biñ fi ñëw nag fekkuñ fi woon sax benn machine ci commune bi.
Machine yi liggéey.
Amu fi woon bu benn nag. Le secrétaire municipal moom kese moo fi amoon machine bi ñëw ci commune bi en janvier.
Jërëjëf monsieur le maire. Ginnaaw kàddu yi sama naataango yooyu, nga doon ndaw bu accéder ci instance yu ni mel, ñu nemmee ko ci élection yi weesu yëpp, ay ndaw yu si bëri dañoo am ay poste de responsabilité. Tey ñu gis commune Sadio ak yaatuwaay bi ak li fi nekk.
Ñuy créer ay ferme agricole yoo xamante ne dañuy am peut-être seen forage bu problème. Ñi ngi préparer ay foire nga xamante ni les produits locaux lañ ci jaay, di ci waxtaan surtout ci développement, parce que mbir yi nga dëkk Mbàkke ñëw indil ma xam-xam, xalaat bu bees, man may jox, man ma jógee saa yi jox la xalaat bu bees nga yóbbaale. Loolu ci boppam la ñu war a gën a promouvoir ñun fii nii au milieu rural. Naa ko tuddee noonu sax parce que man baatu rural daf maa neexul moo tax, parce que ñun ñëpp a yem, ñun ñëpp a yem. Waaye ci mbay mi moom gëm nañ ne ak système bi ñu bëgg a liggéey mooy fexe ba ndox doy fi, fexe ba population yi di accéder tamit ci engrais yi ak semence yi à temps.
Wàllum càmm gi.
Ci càmm gi tamit am nañ ay partenaires yoo xamante ni mën nañ dimbale surtout ci amélioration génétique bi. Voilà, ci boobu am nañ ci projet vraiment bu am solo, parce que man sama premier adjoint sax c'est un technicien de l'élevage. Ci ñu ngi ciy waxtaan ci yu bëree bëri, mais gis nañ ne ak ñun suñu zone yi, yaatuwaay beeg espace bi ñu am ak yooyu, il faut ñu jéem a changer système bi ñuy sàmmee, maanaam élevage en quantité bi nañ ko gën a def tamit en qualité, ñu gën koo concentrer, parce que yor sa 100 nag yoo xamante ni peut-être yëpp a loof, yor 10 nag yoo xamante ni bu màggal jotee nga jaayi leen. Parce que li may déplorer souvent, li ma daan déplorer souvent moo di ne Touba ñi ñu jege.
Touba ci benn installation cellule Pastef. Ndax da nga bokk Pastef wala da nga doon un sympathisant noonu rek?
Waaw, mën naa ne sympathisant Pastef la, mën naa ne sympathisant Pastef la, parce que peut-être principe yi may xeex ci Ousmane Sonko, du ma ne ci wax ci Pastef laa ko gis, man damay généraliser. Mën naa ne ci Cheikh Thioro laa ko gis, exemple pour citer benn tur. Mën naa ne peut-être ci Ousmane Sonko laa ko gis, parce que man li ma gëm moom mooy ñun dañuy fee teg pour ñu jaamu soxla askan wi. Saa yu boo doon dugg tey dégg na monsieur le maire lu néew lay doon, ñëpp Diogomaye la, même xale la Diogomaye, parce que loolu lañ bëgg. Nekkuñ ci kaw kenn, teguñ ñu fi pour que ne dañoo ëpp xam-xam wala dañ leen ëpp ay grade, mais lu Yàlla dogal te li tax ñu teg ñu fi moom mooy ñu jaamu soxla askan, point barre.
Ñagas ñagas bi dox ci diggante ak sa diggante nguur gi, te gis ndax gis nañ ne Pastef moom mën nañu wax ne instant moom mooy le principal opposant au président Macky Sall. Est-ce que jege jege gi ngeen jege ñoom gàllankoor sa diggante nguur gi?
Non, sama diggante nguur gi mën naa ne gàllankoor amu ci de. Man personnellement, sama diggante nguur gi, nguur gi digganteem ak population Sadio moom jafe-jafe.
Bu fekkee dañ la wan la kaay jàppale ñun, nga gàntal loolu ba pare jege Ousmane Sonko, est-ce que tamit du indi jafe-jafe?
Xam nga, kaay jàppale ñu nga ne déedéet, kaay jàppale moom du par force. Man maay gis li tax ma lay jàppale ba yii point yi nga xamante ni moom laa souligné, képp ku ko def fii waa Sadio ba tey soxla wuñu ma man kese ak sama bopp. Man su ma demoon ak sama bopp man kese indi ma leen benn nit, ban sens la am? Sens la, parce que ay exemple am na fi, y a des Bamba Fall et autres. Ñun fii peut-être à Sadio du cas boobu, ñun indépendant lañ bëggoon demee, Yewwi dañu ci rek à Sadio fa la ñëwee.
Élection législative, ñu ko waxee, dafa département bi ne dafay am ay représentants au niveau de l'Assemblée nationale. Yow, ci sa analyse, gis-gis bi nga am ci ñi nga xam ne ñoo fi jaar nekk ay député di teewal département bi au niveau de l'Assemblée nationale, ndax jàpp nga ni li taxawaay bi ñu waroon a am envers les communes rurales ñu koy waxee am na? Ci suñu gis-gis, demee nañu ci seen i wax ak seen liggéey, dañu yemal diggante Touba ak Mbacké.
Jërëjëf, parce que ñun li ñu yàgg a gëm moo di ne ci députation yi ni leen di nommé, mais monde rural dañ cee war a si seen bopp, parce que nag département bi yemul rek Touba ak Mbacké. Ñun les 14 communes yi ci des ci lañ bokk. Conseil départemental, parce que conseil départemental Sadio mosu am conseil, ren la fay am premier conseil, te luñ imposé woon la. Loolu tamit lañ bëggoon ci élection député yi, bokk dëkk Sadio nekk fa, na doon Diomaye yow, na doon Aliou Fall, na doon Assane Diop, na doon keneen ak keneen, mais l'essentiel na dëkk Sadio. Dañu ko guerre de positionnement yi, poste yi yëkkati woon. Surprise am na ci nag bi si génn. Après ñun xam nañ li xew, am na ñu bari nag ñu jóg yuuxu génn def fi def fi, mais man kenn gënu moon légitime ga légitime ci kaas ko. Man maay le seul maire de Yewwi Askan Wi fii département. Instant bi ñu toll nii tembe, commune bu Sadio kese moo opposé le pouvoir ci département Mbacké. Kon kenn gënuñu woon a yelloo poste ci liste yi. Amul woon. Am na lu xew, am na lu ñëw, nekkuñ ca. Wax nañ ko ñañ ko war a waxal nag ak nañ leen ko war a waxee, mais taxul tamit ñu takk rajo yi wala ñuy kaas naan non, damay dem benn wala damay dem fii. Su ma am, su ma bokkut ak yow principe, du ma bokk ak yow principe, point barre. Lii ak lii ak lii nga waroon def, waroo koon defee nii. Moo pare ñu continuer dem naa ni café wala ñu dem añ. Lu tax nag ma bala, waaye nag dinaa la wax ne danga maa tooñ ba bu ëllëgee doo ko rek. Suba suba de, bu ñu bindaatoon liste yi suba suba, position bi sax.
C'est bon, c'est bon.
Lépp li fi jaar, di la jaajëfal vraiment ci sa question yu am solo yi, macha Allah. Di la wax rek ne ñu ngi leen di ñaanal ci seen liggéey bi, Yàlla defal leen ci jàmm, Yàlla may ñu ndam ci mission, parce que nag maire yëpp laa koy ñaanal, parce que mission ci lañ nekk. Bu fekkente ne xam nga li la yëkkati, du loo ciy am, parce que bu doon luñ cee am rek, vraiment ma nekk ci la ma nekkoon. Waaye gëm ne surtout commune bu ne toll mel ni Sadio, du luñ ci am. Gëm ne yëf yi am nañ ci yaakaar, yëf yi am nañ ci xalaat rek, moo ñu ci tax a dugal. Te képp koo xamante ni mën nga ñu see jàppale, ñu ngi lay tàllal loxo, parce que ñun tëjuñ suñuy buntu ci kenn. Lu ñuy def ay diktat politique yoo xamante ni peut-être dama su ma àndee kii mooy la def. Non, non, lépp loo xamante ni day jëmale kanam askan bi, ñun ña ngi ca biir. Vraiment ñu ngi jaajëfal ñëpp, di sàkk ci ñaan ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Bu Sadio, yàlla nañu Yàlla taxaw. Jërë ngeen jëf.
Mu ngi woon man waxtaan wi ak monsieur le maire commune bu Sadio di Diogomaye Diaw. Ñu doon waxtaan ak moom lu itteel commune bi ci doxalin bi, waaye lu itteel tuuti ci ay ponk politique. Nii nag lañ ko fas yéene ànd ak yéen. Tey mooy commune bu Sadio, mais fas yéene nañu ànd ak yéen ci bépp commune boo xam ne mi ngi ci département bu Mbacké, fekk maire ba fa nekk, waxtaan ak moom lépp jëm ci gestion commune yi, waaye lépp jëm ci wàllum politique ak fànn bi ñu fay waxtaan ko ak moom. Kon ñu joxante ak yéen di daje ci fan yi di ñëw ci beneen commune ak beneen maire.